Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, jaa ngeen jëf ci taamu geeg programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu ñëw yaatal xibaaru ngoon gi comme ni ñu koy defee ay bés bu ne. Tey jii nag ñu tàmbale ko génnu àddina kii nga xamante ni mooy maître Khoureychi Ba. Moom maître Khoureychi Ba nekk fii ci barreau bu Ndakaaru, moom it tamit génn na àddina. Ñu xamle ko tey jii ci àllarba gi fële ca Istanbul ca Turquie, gannaaw ab feebar bu ko tëraloon. Moom maître Ba mi nga xamante ni gis nañ ko ci dundam, gisoon nañ ko ci ay dossiers yu bari, rawatina ci défendre gi mu ngoon taxawoo ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, nekk tey ji njiit jëwriñ yi. Maître Khoureychi Ba ci sama kàddu, groupe Futurs Médias di ko jaale ay mbokkam. Ñu wax ci leneen, waxit ci mbirum bor bi nga xamante ni daanaka waa FMI jur na coow ci jamono ji. Ñu wax li ni dette boobu nag daanaka ci régime bi génn moo ko fi ameloon, muy njiital ki ko jiite woon di président Macky Sall. Yan responsabilité la ci FMI am ak i tamit yan lan daanaka bor boobu dugal na Sénégal ci guuta goo xamante ne ci mbirum économie dina gën a lëndëmal ci lu ni mel. Ki jiite FMI, gannaaw ab ndaje bi nga xamante ne ci la jóge woon, wax ni yëf dañ ko tegal ci yoon, waaye tamit ku ci nekk ci Sénégal dañu respecté li nga xamante ni mooy souveraineté am, ak i tamit yeneen ci ay leçon war nañ ko ci mën a gindi. Moom mi nga xamante ni daanaka mooy Edouard Gemayel mi nga xamante ni moo jiite bokk ci FMI, ñëw na séq waxtaan ak kii di Ibrahima Kane, ñu teewlu ko.
Mbirum chiffre yi aju ci finance publique gu Sénégal doon na loo xam ne moom la ñëpp di waxtaane. Dossier bi, conseil d'administration bu FMI war na ko càmbar. Sénégal war a fay boru 770 milliards ci suñuy koppar. Mën na nag am dérogation, wante faw mu indi ay coppite dëgg.
Je pense que c'est une affaire qui a choqué.
Doon na mbir moo xamante ne choqué woon na ñu bëri, wante nag man dama yaakaar ne leçon lañ ci war a jàngee, moo xam partenaires yi la, moo xam itam ci wàllu Sénégal, ñu def kéem kattan ba lu ni mel dootul amaat. Ci mbirum chiffre yooyu aju ci wàllu finance publique bi nag, benn laaj daf ci sampu: ana tey jii kan lay gàlloo ci loosam ni ñu jëlee réew mi dugal ko ci guuta ci wàllu koom, mu nekk sax ci guddi gu bët setagul? Beneen laaj bi di agent wu FMI yi, naka la ñu mën a def ba ñu leen di jox ab déclaration boo xamante ne méngoowul ak luy am te ñoom mënuñu koo xam?
Nous travaillons sur base de confiance.
Ñun dañuy liggéey ci base confiance ak tamit respect souveraineté autorité yi nga xam ne ñoom la ñuy jëflanteel, di weccoo ak ñoom ay information. Dëgg la nag, ñun itam war nañ def suñu rôle, xool information yi, càmbar, wante nag ci exercice bi nii dette cachée boobu nekkul ci woon. Waa dëgg la, audit bi moom def na 5 ans, wante nag mën na sax weesu tamit 5 ans. Beneen critique boo xamante ne ñu ngi koy teg itam ci ndoddu institution Bretton Woods bi, mu di FMI, est-ce que dafa war a won Sénégal fi mu war a jaar pour doxal politique économique am? Ñenn ñi nag jàpp sax ne FMI, condition yi nga xam ne moom lay tegal yenn réewu Afrique yi, daf leen di tënk ba nga xamante ne ci ndóol kese la ñuy ne. Wante loolu nag, Edouard Gemayel gëmul lu ni mel.
On dicte jamais des
FMI musul dicté ay état politique économique yi nga xam ne moom la ñu war a jël. Loolu musul am. Ñun lépp lu ñuy def dañuy indi ay waxtaan. Ñoom état yi dañuy wax li ñu bëgg a def, ñu nit ñu sottante xalaat ba bi ñuy déggoo. Comme lu jëm ci wàllu mesure corrective yi, autorité sénégalaise yi ñoom ñoo ko décidé, xool mesures yi nga xam ne ñoom la ñu bëgg a jël, bind itam suñ directrice générale. Noonu la yëf yi di demee, mais ñun duñu imposer kenn.
En lui proposant toute une liste de mesures qu'il souhaite.
Ba tey ci biir waxtaan wi, Edouard Gemayel nag di amaat naqar ak tiis gannaaw génnub àdduna Mamadou Moustapha Ba, nekkoon fi jëwrin ji ñu dénkoon wàllu finance publique yi. Moom nag Edouard Gemayel jàpp ne Mamadou Moustapha Ba ku amoon pas-pas la, engagé wu lool ci développement réew mi.
Ce que j'avais dit, c'est ça sortait du cœur.
Nekk na loo xam ne naqar ak tiis la, te nag metti na ci famem. Man sama xalaat day jëm ci famille Moustapha Ba. Ni ma ko waxee woon rek, dara changé wu ci.
Je suis sûr qu'ils pourront oublier très rapidement.
Edouard Gemayel nekk chef mission bu FMI fii ci Sénégal, séq ak waxtaan kii di Chérif Diop. Moom moo fas yéene nekk invité bu journal bu 20h.
Ñu wax ci leneen, wax ci wàllum politique. République des valeurs bu Thierno Alassane Sall fas yéene naa yóbbu nguur gi ci yoon ci mbirum indemnité, maanaam koppar yi nga xam dañ ko yëkkati daal di koy ndàmpaaye ñi daal di amoon ay nekkoon victime ci manifestation yi ñu génn ci diggante atum 2020 jàpp 2024. Moom nag daanaka nee na loolu foog ñu indi ci ak leeral. Bu ñu sukkandikoo ki nga xamante ne fa la bokk, nekk tamit di Abdourahmane Maïga. Ñu teewlu ko moom Abdourahmane Maïga bu République des valeurs ci micro Habib Faye.
Mooy ci dans l'exposé des motifs, te loolu dañuy jéem a lëndëmal. Mooy lan? Mooy ñu jéem a protéger les militants du PASTEF ñi nga xam ne ñoom tey jii proposition Thierno Alassane Sall bu jàlloon tey mbir bi dina leer, parce que gis nañ fi ay yàqu-yàqu yoo xam ne ñaanuñu Yàlla mukk Sénégal loolu di fa amati. Donc lan moo tax tey jii ñuy interpréter loo xam ne dafa leer, lu ne fàng kenn du ko jeex? On a fait une délégation dem ci procureur, jébal ko benn plainte ak benn dénonciation par rapport ak sunu milliards yi nga xam ne moom la gars yi di distribuer sans fondement juridique, amul benn base légale. Ñoom daal ñu ngi def lu leen neex, di jël xaalisu askan bi ci dëkk boo xam ne lu Yàlla xam doy na, di ko paccoo seen biir. Ñun nag ñu dem saisir le procureur de la République pour ne ko mbir mi na ko leeral, parce que lii dafay maanaam violer le principe d'égalité, parce que gis nga yoon dafi nekk pour tout le monde, la loi est générale et impersonnelle. Waaye ñoom li ñuy def nii, dëgg Yàlla, loolu ça viole même li nga xam ne mooy sunu constitution. Waxuma la constitution même, mooy li nga xam ne mooy sunu devise, mooy un peuple, le Sénégal est un peuple, un but et une foi. Waaye waa Pastef ñu ngi commencé di créer ay division, te xaalisu askan bi ñuy jël di ko partager, di ko jox seen parti, seen militant, loolu ñun au niveau de la République dañ ko dénoncé.
Ñu wax ci leneen, wax ci wàllum diine. Mbindu gi ngir fas yéene dem amali aj ci suñu ak suñu mbokk chrétien yi tàmbali nañ ko altine bi ñu génne. 450 doomi aadama yoo xamante ne loolu moo fas yéene nekk quota bu Sénégal. Loolu nag ci koppar ñu ngi ko xayma ni benn ajkat bu ne fas yéene naa joxe 3 million ak lu topp. Mu nekk nag loo xamante ni daanaka ci diirug 21 fan. Aj googu ñu ngi ko fas yéene jàpp 22 fan ci weeru août jàpp 11 ci weeru septembre ci atum 2025. Fas yéene nañoo dem fële ca Israël, jëmit tamit ca Rome ak it fële ca Lourdes ca France. Ñu teewlu ci leeral geeg Pape Fara Ñing ak Mohamed Dieng.
Kayit yi ñu leen jox, lépp loo xam ne luy xibaar te mu ñeewal leen mu ngi ci biir. Gannaaw ba ñu inscrire ba pare, yooyu le document ñu ranger leen bu baax a baax, jël leen dugal leen ci machine. Ñii nag ñoom la ñu bëgg dem ca bërëb yu sell ya nga xam ne fa lay catholique yi di dem, toll nañ ci 450 ngir amal di aj bi.
Mbind mi door nañ ko depuis lundi, donc secrétariat bi depuis lundi ñu ngi bind. Démb ak barki démb nit ñi bëri woon nañ trop, parce que ci lañu song suñu bureau yi pour mën a inscrire. Tey xaw na tanewaat tuuti. Donc 450 pèlerins la ñu war a yóbbu ren. Moo tax place yi bari na, bariwul, moo tax nit ñi doon xaw a njëkkantu tuuti pour mën a bindu. Israël la ñuy def, après ñu dem Rome, ndax ren année jubilaire la. Suñu paree ñu continuer Lourdes.
Ñu def ko nag ci ab benn package bu 3,5 millions ci sunuy koppar ngir ñu dem ci ñetti dëkk. Waaye voyage bi nag laaj na waajtaay bu bëree bëri, bokk na ci wàllu ngëm-ngëm.
Package bi ren mi ngi ci 3 millions 500. Donc déplacement yi la, mooy vol aérien bi, mooy transport aérien bi, mooy kii bi, tout ce qui est terrestre, bus yi, hébergement, restauration bi ak lépp daal. Li ñuy wax ci wàccaay yi mooy pèlerinage d'abord démarche de foi la, xam nan laa ko mën a waxee, doxalin sa ci ngëm la quoi, doxalinu ngëm la. Donc li ci jiitu mooy boo ñëwee ba am place, Yàlla may la chance nga bindu, mooy nga dem toog waajal ko bu baax. Waajal bi mooy nga li ñuy woowee si ñun préparation spirituelle, maanaam nga waajal sa bopp ndànk ci biir ngëm, nga xam ne ci li ngay def ji yëfu gëm la.
Catholique yi nag ñoom yàkkamte nañu lool topp yoonu Jésus Christ ngir mun a dem foofu nag ñaan jàmm ci àdduna bi.
Maa ngi jaar yoon. Journée lundi bi dafa bëri yoon ay nit, waaye organisation bi dafa buñ ko tëralee naan baax na, amul xuloo, amul bousculade, ñëpp affaire yaa ngi jaar ci yoon. Ku ñëw toog, ñu woo la nga dem, ñu inscrire la nga dem sa yoon. Macha Allah, vraiment affaire bi jaar na yoon, organisation bi. Ñun daal man catholique, boo fekkee da ngay dem, Naa mel ni Jésus moo la woo pour nga dem topp ci tànkam. Donc ku la woo, Jésus ku la woo rek, da ngaa yàkkamti dem. Waaye war nañu tey quand même de respecter suñu kilifa li ñu digal ci mbirum voyage bi.
Bi ko dalee 22 ci weeru août, 11 ci weeru septembre atum 2025, chrétien catholique yu Sénégal yi nag dinañ def 21 ci bërëb yu sell yi nga xam ne foofu bokk na ci di Israël, Rome ak Lourdes, ngir topp nag yoon bi nga xam ne moom leen Jésus Christ daal di defal.
Ci la ñuy desandi ci wàllum diine. 25 ci weeru mars ci atum 1957, 25 ci weeru mars ci atum 2025, boobaak léegi ñu fàttaliku génnuk àddina ki njëkk a nekk xalifa Tiwaawoon di Serigne Babacar Sy. Démb nag lañ ko doon fàttaliku, waaye ca mausolée ba fële ca Tiwaawoon, daanaka taalibe yépp daw nañu wutali fa. Ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Anta Diop.
Mu nekk ñu ngi fii ci barabu sëñ Babacar Sy. Fii ci ginnaaw mooy barab biñ ko denc. Gis ngeen tey ñu koy fàttaliku bi mu dëddoo ba léegi ci 1957, daanaka am na 68 at ci ren ji. Sëñ Babacar Sy nag nekkoon ku ñu ràññee woon ci réew mi ak ci bitim réew, koo xamante ne taalibe Tijaan yi dañ koo fonkoon, bëggoon ko lool ndax li ko Yàlla mayoon. Mu nekkoon nag koo xamante ne daanaka liggéeyam fës na ci réew mi. Gis nga tey jii ñu ngi fii ak suñu mbokku taalibe yi ñëw doon ko ziar si. Dañuy ñëw ci soxna si rek. Yow soxna si, noo tudd?
Man Fatou.
Fatou.
Fatou Ñing.
Fatou Ñing, fan nga jóge yow?
Maa ngi jóge Njagañaaw.
Njagañaaw.
Waaw.
Voilà, loo doon sàkku si tey ci barab bi, sëñ Babacar Sy, anniversaire am bi?
Ah, ñun de dañoo ñëwoon rek, xam ne sëñ Babacar moom mooy suñu lépp, te yaakaar naa bu ñu amee soxla ci xabru bi la ñuy ñëw ñaan Yàlla mu nangu. Ñu ñëwoon nag sàkku ñaan ak yiw ak leer.
Noo tudd?
Man Soxna Salimata.
Foo jógee?
Pout.
Pout. Waaw, tey jii ngeen ñëwoon fii ci Tivaouane, lan ngeen fi wuti woon tey?
Ah, xanaa ziyaar si suñu sëriñ rek, Seydi Aboubacar, koo xam ne ñu juddoo rek ñun moom la ñu xam, yaroo ci, màgg ci sëñ Babacar Sy. Ñun amuñu fayam. Ñun ñu judd ci ginnaawam, xale mbay, ñun ñooy xale mbay. Amuñu fayam ndax si Malick moom defal nañu lu ne. Ma li tax ma jóge Pout ñëw ba fii, damaa xam kan mooy sëñ Babacar Sy, parce que moom day jëflanteeg man. Man dama naan sëñ Babacar Sy daf maa xam bu baax. Sëñ Babacar Sy daf ma xam man Sali.
Oo mu wuyu si la.
Saa ma oowee mu wuy si ma. Sëñ Babacar fu ma génnee gis ko. Suñu borom daf ma booleeg sëñ Babacar Sy, ba tax na képp ku ma xam si àddina tey, xarit bu ma am, sëñ Babacar moo ma booleeg moom. Taalibi sëñ Babacar boo gis rek, sëñ Babacar boole na ma ak moom. Samay nit yëpp nitu sëñ Babacar lañ. Sëñ Babacar kenn amul fayam. Ñun xamuñu ko, ñun dañ koo topp nii rek, judd ñu naan sëñ Babacar, sëñ Babacar. Wallaay lazim, ñun xamuñu kan mooy sëñ Babacar Sy. Ñun amuñu fayam. Yal na Yàlla yokk leeraayam ñun.
Soxna si, noo tudd?
Waaw, maa ngi tudd Khadijatou Pouye. Dañoo ñëwoon fii tey Tivaouane, am mbégte ak kontaan.
Fan nga jógee?
Maa ngi jógee ba dëkk bi ñuy naan Diass. Donc dañoo am mbégte ak contentement ñëw ci ziar bi tey, bésu sëñ Babacar Sy, nekk bés bu am importance si ñun. Donc moo tax ñu def déplacement jógee village bi ba fii pour ziare. Kontaan nañ trop.
Ngeen xamoon ci sëñ Babacar?
Ah, sëñ Babacar xamee nañ ko ci lu baax, lu rafet, yiw, yaatu, voilà.
Yàlla mayoon.
Waaw, Yàlla ku nekkoon ko ku Yàlla may daal, waaw.
Yàlla Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Jërëjëf Cheikh Anta. Ñu jàll ci leneen, waxit ci mbirum koor geeg jafe-jafe ñenn ñi nga xamante ne dañoo am ay laago, waaye nan la ñuy dundee jafe-jafe dund gi ci jamono ji. Moo tax nag am ñu jóg taxaw temm di leen dimbali, waaye tamit fexe di leen jàppale ci seen jamonoy koor gi. Ñu teewlu ci kenn ki nga xamante ne def na lu ni mel, di Aydara, di Ibrahima Aydara, jiite association handicap ñi nga xamante ne dañoo am feebar yu raar yi, ci micro Pafara ñi ak Amadou Ba.
Organisé chaque année journée mondiale de la myopathie chaque 7 septembre. Bi passe ñoo ko defoon ci Golf. Ñoo ngi organisé aussi la journée internationale des maladies rares, c'était le 28 février au niveau du centre Talib Dabo. Tey nag ñu ñëwaat ci beneen anam. Ren nag dañoo ñëwaat ci wan ni que ci mois de Ramadan, ñun des familles, personnes vivant avec un handicap, des maladies rares, on a besoin souvent des appuis, accompagnements spécifiques, donc les kits alimentaires. Te Yàlla daf ñu am ci benn partenaire bu tudd RSF, donc Riders Sans Frontières. Moom lañ ci àndal. Ñu ngi toll ci septième édition bi nga xamante ni moom la ñu doon lëkkaloo ginnaaw ba ñu defee ci gox-goxaan yu yaatu.
Te Yàlla def tey nag ñu toll ci septième édition bi pour que wan ni que way laago yi aussi dañu bokk ci askan bi ci période mois de Ramadan bi. Amaana sax dañ leen di fàtte. Ñoom nag dañoo ne taxaw temm ne way laago yi dañ leen war a valoriser, gunge leen ci mois de Ramadan. Ñëpp xam nañu ko Ramadan bi way laago day taxaw ci tali bi di tàllal loxoom parce que amul moyen. Ñu ngi toll ci 5300 membres dans les 14 régions du Sénégal. Ñu ngi toll ci 1300 patients sont victimes d'une maladie rare. Alors ñi war a bénéficier tey ñu ngi toll ci 106 kits alimentaires. Waaye wala ni que liste bàyyi fi, mais Yàlla def na jëm nañ ci segg ñi nga xam ne ñoo ko gën a yellool, parce que partenaire bi loolu la woote, mooy fexe ba ki ko yellool ñu daal di.
Jërëjëf mbokk yi, lii moo gën a fës ci xibaaru ngoon gi. Nes tuut Chérif Diop dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Tey jii mu fas yéene dalal kiy jiite chef mission bu FMI fii ci Sénégal di Edouard Gemayel, mu fas yéene nekk invité journal bu 20h. Mbokk yi, jaa ngeen jëf ci taamu geek programme yu télévision Futurs Médias. Ñu ndogu ci jàmm.